Ñaan sunu boroom mu nangul ñu julli yi ak ñaan yi ak jaamu yi, saraxe yi bokk. Yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko. Di ubbee baat yi nu daan ubbee te moo di ñu sant buur Yàlla. Jiitu na ci sant boppam lu njëkk benn aji cant di ko sant. Di julli ci sunu sang Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla njëkk na julli ci moom, doon nu sant ñu julli ci moom. Di seede ci sunu bopp ne Yàlla kenn la, amul bokkaale, associé wul ak kenn ngir taxawal nguuram. Di seede itam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawu Yàlla la bu Yàlla yónni ci ñun, jox ko njub, jox ko leer. Ñu ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu may nu nuy sax di ànd ak yonent bi ba laq ngërëmu buur bi subhanahu wa taala. Di dénkaat sunu bopp rek ñu bàyyiwaat xel bu baax fi jamono toll ak xat-xat yi ak kàddu yu ñaaw yi ak jëflante yu rafetul yi. Te yooyu bokk na ci yiñ bëgg a bàyyi xel ci waxtaan wi bu baax a baax. Waaye li ñuy njëkk a dooree waxtaan wi mooy ñu jaajëfal Cheikh Mahi Ibrahim Niass ci jéegoom yu rëy yi nga xam ne demoon na doxi ko ca Soudan, Yàlla defal ko ci ndam. Waxuma ndamu Sénégal, waxuma ndamu Afrique, waaye ndamu àddina yépp la. Yal na ko Yàlla fay yiw, yal na Yàlla guddal fanam. Ay at ci ginnaaw laa ko déglu muy présenté boppam comme xaadimul umma. Waaw, ma ne ko ndekk tur wi nag ñu ngi koy door a dégg. Waaw, ñu naan ko Cheikh Mahi, xalif général Fayda Tijani, Cheikh Mahi, a Cheikh Al Khalifa, lu ne mu ne man xaadimul umma la, xaadimul umma la. Tur yooyu yëpp li ko ci gënal mooy mu nekk xaadimul umma, le serviteur de la umma. Waaw, naa nekk koo xam ne damay liggéeyal xeet wi rek. Waaw, te loolooy garaat bi gën a kawe. Ñun garaat yi nu gënal mooy ñu naan la ustaas, imam, xalifa, lu ñu jal rek nga xeeb ko. Waaye bi gën a rëy mooy nga nekk liggéeykatu jaamu Yàlla yi. Sayyidul xawm xaadimuhum. Yonent nee na sangu nit ñi mooy ña nangu di liggéeyal nit ñi. Maanaam koo xam ne la muy def du intérêt personnel am, toujours rek ma ngay def lu mën a jëriñ ñépp. Waaw, Yàlla dimbali ko ci nag mu am ca ndam. Ndax guerru Soudan bi nag ñi ci jéem bare nañ de. Union africaine, Union européenne, Nations Unies, ku ñu xalaat ne ci àddina mën nga ci dox jàmm rek wax nañ la ko. Musiciens yi sax woy nañ ko, musiciens yi sax jéem nañ leen a convaincre pour ñu woy guerru Darfour boobu ngir rek indi jàmm, dara sottiwu ci. Couvre-feu bu amul fu mu yem. Am couvre-feu dañ naan la fii ak 1 mois, 2 mois, 3 mois wala nangam, mais couvre-feu illimité, parce que kenn mënatul maîtriser tension yi nekk seeni diggante. Ba noonoo googu ñu jàpp ne ay sëti sët danañ koy donnante ilaa yawmi diini. Ñépp jéem ba tële, moom Yàlla dimbali ko tey teg nañu ngànnaay ya, dindi nañu couvre-feu ba. Ci koo xam ne bi ngay dem yóbbuwoo ay milliards, yóbbuwoo arme, yóbbuwoo dara, dem rek woo leen ci Yàlla ak jàmm, te mu leer ñi muy woo ne leen kii di leen woo amul ci yéen benn intérêt. Mais loolu tubaab yi dañ ci war a jàngee. Ñoom li tax ñu dox ko mu échec, c'est parce que fu ñu dugg seen intérêt leen fa yóbbu. Tubaab yi fu ñu dem di àtte ji xeex, balañ faa jógee lu fa ne ci ressource dañ koy jël, te bala ñoo ñëw dañuy signé, dañuy signé que ne nii ak nii ak nii lay demee. Ressource ya fa nekk, dëkk bu amul ressource moom booy xeex kenn du la àtte. Mais bu ko am nag bala ñoo ñëw ay contrat yu leer la ñuy jël. Soo leen mënul fay argent liquide nii ci pétrole ba wala gaz ba wala zircon ba la fa nekk, ñoom ci la ñuy jël pour mën di fay frais ya ñu fay def. Mais kooku du jàpp ni kii daf may dimbali pour sama intérêt. Day dem ba xam ni kii sama guerre bii may def arrangé na ko. Léegi nag moom it bu toog ak yow di wax ay intérêt rek lay défendre. Mais Cheikh Mahi yóbbuwul benn intérêt. Xam nañ ni kii ñëw fi moom am na jàmm, te lii mu nuy doxal utu ci dara. Yàlla defal ko ci ndam, Mu wax ak nguur ga ñu déggal ko, nangu dindi couvre-feu. Wax ak ña nga xam ne ñoo newoon ci àll ba téye seeni arme ne du ñu bàyyi xeex bi mukk tant que joxuñu leen seen gëdd. Mu wax ak ñoom ba ñépp teg arme yi. Waaw, ci lu difficile nag, loo xam ne yombul woon, wax dëgg Yàlla, du benn waxtu, du ñaari waxtu. Waaw, mais koo xam ne mënoo ko dégg, loolu ndam lu rëy rëy la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu guddal fanam te am ci yeneeni jéego, donte nag toolu baayam la dem bayi woon, ndax fekkoon na Cheikh Ibrahim Niass jaar na àll boobu yépp tasaare fa lislaam. Loolooy sababu sax tey mu mën faa teg tànkam, parce que fekkoon na ñi ji fa ba pare, ñax maa fa sax rek mu dem di ko bay. Kon nag loolu Yàlla na yàgg, Yàlla na sax. Moo tax damay wax ne prix Nobel de la paix moom moo ko yeyoo nag. Waaw, moo yeyoo homme de l'année bi, moo yeyoo prix Nobel de la paix. Bu ci mbiru franc-maçon raxul nag laa wax. Damay gis ñu koy joxe rek ci àddina bi, te ñin koy jox dañuy wax ne souvent dañuy def ay mission yu am solo ci àddina, ñu di leen ko ndokkalee pour wañ àddina ne leen kii dox na mission bu rëy. Ma ne loolu bu dee loolu dong la, yelloo na ko moom. Waaw, yelloo na sax lu ëpp loolu, yelloo woon na avion spécial. Malheureusement gis nga bi muy wàññee ko jafe-jafe yi mu am, jour bi ñu ko waroon gàttandu dafa tardé, jeudi ba ñëwul ndax ay xeex yu ñàkk fayda. Gis ngeen na boycott yi xew fii ci Mali, ñu tëj ko, dara du fa jógee di génn, dara du ñëw, ba ñu tardeel avion am une journée. Bi mu ñëwee bokk na ci li mu naqarlu. Waaw, li ma koy wax ma ne président yi de bu ñu amoon jom, bu kàddoom gi daanoo rek nu dindi lépp. Waaw, waaye ku doxi mission bu toll nii, moom avion warul woon am arrêt, kooku avion spécial la waroon am, ndax doxiwul woon intérêt li te àddina yépp la doxi, ñëw ñu di ko boole ko ay dëkk bi ak dëkk bi jubóowuñu. Mais bi mu yegsee ba toog na sunu président africain yi nag nañu seetaat seen bopp. Waaw, nañu seetaat seen bopp, parce que ñoom seen xeexu intérêt yii nuy def ñoom kese tax na ñi ngi ciy lor population bi, te ñoom amuñ benn problème. Ñoom ñi nga xam ne ñoo tëj dëkk yi, ñoom ñi ngi yor seeni avion spécial, fu ñu bëgg a dem dem fa. Mais askan wi nga xam ne ñoom amuñu benn problème, defuñu dara ci mbir mi, ñoom ñooy xeex seen xeex, askan woowu la ñuy tëj ba kenn du dem, kenn du dikk. Mu ne nag loolu ñoom nañ ko seetaat, parce que loolu teguñu ko fenn. Li ñuy def ñoom ñu di ko xeex seen biir, askan wi moo koy subir. Loolu nag yaakaar naa ne bu duggoon ci nopp gor, bu subaa ñu dindi boycott yi ñu doon def ci Mali yépp ngir rek ndokkalee ko ko ci jéego yu rëy yi mu def. Mais jàpp ma ne dugg na ci noppi ñuy dégg. Yàlla na Yàlla fay ki yiw. Beneen bi ci des, ñi ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax semaine bii ñu génn moom ñu bëri jàppoon nañ ne tension yu bare dina am ci réew mi ci manifestation yi fi doon am. Te loolu nag léegi dafa war a jeex, war nañu passé semaine bu ne, ñaari semaine yu ne, weer wu nekk rek ñu tiit ne ndax bakkan dina rot wala du rot, ndax deret dina tuuru wala du tuuru, ndax alal dina yàqu wala du yàqu. Manifestation jarul bakkan, jarul deret, jarul alal. Yooyu war naa bokk ci li ñuy régler mu jeex. Régler woon nañ ko, mais xam nga sa Alioune Sall mooy wax lu waay tubaab, c'est-à-dire loolu xas la, mooy du leer mukk ba abadan, du leer mukk ba abadan. Yooyu ñu di ci bàyyi xel bu baax. Manifestation yi ñu fexe ba di ko organiser ba askan wi du ci loru. Nan la ñuy fexe ba du ci loru? Su fekkee dem nañ ba gis ne manifestation méngootul ak dëkkiinu nit ñi, bu ñu demee ba gis ne manifestation yii nuy def méngootul ak fi réew mi toll, nañu dem dindi loi bi. Loolu mooy cohérent, parce que mënoo defar ab loi ne ku bëgg a manifester demal nga manifester, ba pare ne kenn du fi manifester. C'est-à-dire loolu rek mooy problème bi. Ndax ñiy manifester dañoo am jot wala amuñu jot, du loolu. Comme yaa rëddub loi ne leen ku am lu la naqari génnal, mu am lu ko naqari di génn, nga ne ko doo génn, mais doo dindi loi bi. Loolu rek la. Nit nag mënoo ne ko am nga droit génn dox yi, mu génn di dox, nga ne ko doo génn te neexuma. Loolu fitna dong lay indi. Foog ñu bàyyi xel ne régime ya fi nekkoon avant 2000, pour nga def sa doxu ñaxtu da ngay dem nga déposer autorisation, ñaan ñu may la nga def manifestation. Opposition bi fi nekkoon di ko kaas ne loolu c'est pas normal, parce que dañuy bëgg a manifester ñëw ñu leen koy tere. Ñoom ñu ne ñun bis bu ñu yéegee ci nguur gi, droit de manifestation day am, day nekk loi, day nekk loo xam ne dootoo ñëwati di ñaan préfet naan ko autorisation laa bëgg, damay occuper barab tàngam. Loolu ñun bu ñu yéegee day dañ. Dañu koy def mu nekk loo xam ne yow sa sañ-sañ la, kenn du la ko tere. Soo koy def lenn dong lañ la sant, na nga ko déclarer, yëgal ko préfet bi rek ne ko dañuy dem fee, mais amul sañ-sañu tere la ko. Ñoom loolu lañ doon kaas. Yàlla jox leen nguur gi 2000, nu yéeg def ko. Defuñ ko arrêté, defuñ ko décret, Defuñ ko loi, droit constitutionnel lañ ko def. Dem ca constitution bu bind fa ni képp ku bëgg a manifester wu, kenn mënu la ko tere, na nga ko déclarer préfecture rek. Déclaration rek lañ la sant, ñaanun la, kenn ñaanul autorisation pour def sa manifestation. C'est-à-dire loolu mooy loi bi. Kon buñ buggee di tere manifestation, nañu changer loi bi, loolu mooy ak njub. Mais dafa mel ni dafa des ci bopp Sénégalais yi ba léegi, képp ku bëgg manifester da nga war a ñaan autorisation ñu may la ko, te loolu nekkul ci loi bi. Bu ñu bëggee méngoog nag di ñaan autorisation, nañu modifier loi bi mbaa ñu dindi ko. Su ko defee loolu nag bu dañul, ay problème dong lay indi ci réew mi. Nit daal booy voté loi, da ngay voté ay loi yu dëppoog na nit ñi di dundee. Soo demee ba gis ne loi bi ma voté baaxatul, wooteel ngeen dindi ko. Mais tant que dañugul, képp ku tere manifestation yaa tooñ. Te encore gis ngeen ne ndekente heure bu manifestation amee jaxasoo am, ndeke ci préfet yi la. Parce que lu ëpp 100,000 nit bu ñu dajee ci barab ñu manifesté wu ba jeexal, bant dammuwul, pëna tàkkul, sànni xeer amul, ñu ñibbi, kooku bu laajaatee loolu mën na nekk. Mais buñ ko teree rek coow am. Kon da ngay yëg ne ndeke tere gi moom mooy indi trouble de l'ordre public bi. Loolu moo lay wan ne tere gi moo jaaduwul. Léegi nag boo mayee nit ki ne jël engagement, lépp lu fa xew moom lañ koy yen. Su paree dara xewu fa, ñu ne ko waaw góor, yéen ñu civilisé ngeen, parce que def ngeen seen rassemblement ba jeexal, for mbuus ya fa nekk, bale barab bi, dem seen yoon, ñépp liggéey, loolu dara nekku ci. Mais doo ko fi defee mu ne dinaa ko def parce que loi bee ma ko may, ñu sànnente xeer, taali pëna, yàq alali jàmbur, tuur ay deret, tuur ay bakkan. Loolu moom war nañ koo passé. Bu ñu mënul changer loi bi, nañu bàyyi di tere manifestation. Suñu déclaré am ku ko occupé nag, c'est normal préfet ne leen barab bii ngeen di laaj am na ku ko occupé ba pare, waru leen ko fi mën a def. Loolu moo normal. Mais su dee kenn occupé wu ko, buñ ko laajee nañ leen ko jox. Buñ fa defee lu jaaduwul, buñ paree ñu topp leen. Mais fii ak ñi ngi yem fi ñu leen yemloo, benn problème, benn problème laa wax, waru cee nekk. Damay wax ne droit de manifestation su amee ku ko war a défendre ci àddina bi, l'islam rek la war a doon. Ndax l'islam lii mu am nii tey di wax ci pénc, manifestation moo ko may. Moo tax ku xam tuuti ci cosaanu l'islam doo bokk mukk ci ñuy tëj nit ñu bañ a wax. Yonent daa nekk màkk ñuy wote ay décret ki arrêté yu ñàkk fayda. Pénc mi du ngeen fi jàng Alxuraan, du ngeen fi julli, amu leen droit manifester wu ci, mu tege fan fenn. Ñu di ko nangu parce que dañu néew doole, mais biñ amee doole dafa dañ. Keroog bi Sidna Omar tuubee, 40 personnes dong lañ, mais moom ak Sidna Hamza ñoo jël engagement ne dinañ def manifestation bi par force ci Kaaba gi. Nee nañ kenn du fa noddu, danañ fa dem te danañ fa noddu parce que moomuñu ko. Forcé keroog la lépp jeex, ndax ragal gi nu ragal Sidna Omar képp ak nooteel doolee ko mës di dindi. Loolu aada la, te yonent waxu ci, dacaa noppi parce que xamoon na ne lii ñu leen teg du yoon. Xaaj Maalik woy na ko ci xilaas bi: wa innahum xaraju min baadi kawnihimi zujlan wa kaana shihabu diini da darami. Looloo tàkkal jumu diine ba fii nuy wax. Waaye bu ñu daan noddu dañuy nëbbutu, bu ñuy jàng alquran di beru ci kër ya di nëbbutu, bu ñuy julli di nëbbutu. Mu tege fan kii jaamu xërëm dem exposé ca Kaaba ga, kii jàng alquran ñu ne ko sañu ko indi. Moo tax ma ne droit de manifestation l'islam ko njëkk def, wër mbeddu màkk yëpp di nodd nu mu leen neexee. Keroog la jeex, keroog la jeex. Su ko defee organisation baax na lool, mais na tege ci ay loi yu leer yoo xam ne bu ko kenn violé. Sa am doole bu mu tax nga violé ko, ñàkk doole it bu mu tax ñu xañ nit ki li mu moom. Ñaan journaliste yi ñu bañ a dooleel ñiy daganal rey, loolu toujours ñu wax ko. Yëngu-yëngu yu mel nii buy am ci am réew moo xam ne yaa ko rëdd ak i loi wi tubaab, da ngay assumer. Yéen dem ci tubaab yi jëli démocratie, jëli lu ne, mais da ngeen koy assumer, lii la àndal. Wala ngeen jël buur mbaa ngeen jël islam, ngeen seen nu ngeen ko organiser. Mais lépp lu ànd ci démocratie bu leen ko bañ, parce que yéen a voté loi yooyu, yéen a ko tànnal seen bopp, yéen a tànn nekk ay république. Loolu tamit bu fekkee amul yow doo cohérent. Loolu rek mooy wax ci ñoom ñu bañ a dooleel ñi nga xam ne dañuy gëmloo nit ñi ne rey nit mën na légal ci kaw nit ki bu wàccee yoon. Ku dem ci manifestation bi buñ la reyee yaay perte, ma ne loolu daganal ak rey la, loolu kenn du ko wax. Dañu naan ku rey nit danañ la tëj ba nga dee ci kaso bi, mbaa ku rey nit dañ laa war a rey.
Mais ku manifester ñu rey la, yaay perte. Yow yaa ngi may doole kii rey nit ba bu ëllëgee mu sañ a rey nit, parce que daa jàpp ne ku génn dañ ko war a rey. Ban loi moo maye ku ci manifester ñu dóor la bal nga dee? Loolu lu tax ñu koy waxtaanee ci rajo ba nga xam ne bandi bu mu neex nga rax ci marche rey fa nit, après ñu ne ki nu rey moo perte, ki ko rey safara la jëm. Yow mi légaliser rey gi, safara nga jëm. Kenn amul droit rey nit, kenn amu ci droit. Te ñuy rey dañu war a ragal di rey nit. Nit kenn du ko rey ci yu ñàkk fayda. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu. Waaw, sunu borom nee na ku ma reyal benn bakkanu aji gëm, safara nga jëm, te dinaa la sotti sama mer. Yàlla na ci Yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñooy dagaan baatu askan wi bëgg a nekk ay député, nañu leeral seen position ci ngóor jigéen. Loolu daa war a leer de. Député yi war a dem ci assemblée bi, nit ñi dañu war a xam ñoom nan la ñu def ak agenda LGBT. Du ma wax di sax góor jigéen, agenda LGBT, parce que loolu léegi réalité la ci àddina bi. Kenn mënatul nekk fii politicien buy laajati réew mi te xamuñ sa position ci agenda LGBT bi ñuy imposer ñëpp ci àddina bi. Nga xam ne léegi dugal nañ ko sax ci football bi nag. Loolu kay xanaa léegi leer na ne lii agenda bu leer la bu ñu bëgg mondialiser, que ne ñëpp nañuy doxal agenda LGBT. Bu ñu demee ba di ko imposer footballeur yi, di leen takkaloo ay drapeau góor jigéen, di leen ko solloo, yow nga war a laaj am réew, laaj baatu askan yi, garantie leen seen dund, seen dundiin, seen yar ak seen garantie, te doo jël position ci góor jigéen na d'accord ak moom, te agenda bi da nga koy arrêté. Kenn waru laa fal kenn. Ñi fi nekk seen position leer na, ñoom ñoo boole ko loi bi, man waxuma ñëw. Mais képp kuy laajati réew mi fii mbaa député wala loo bëgg a doon, loo xam ne fa la ñuy voté loi, ngay président, ngay député, dañu war a xam yow agenda LGBT bii ñuy dawal, ndax di nga ko arrêté wala yow doo ko arrêté, ndax da ngay bokk ci ñu ko dooleel wala yow doo ko dooleel. Loolu ku mu leerul ci sa bopp, bul ko voteel. Loolu rek la. Duñ ci wax ne voté lal diw mbaa voté lal diw, mais ku am position bu leer ci arrêté agenda LGBT, jàpp leen ci, parce que àddina bi fii mu toll, loolu mooy ponk bi gën a bon bi seytaane téye pour yàqee ko àddina yépp. Ku amul faydaay taxaw nga freiné ko nag, war nañoo seetaat sa mbir. Léegi nag nit ñi nee nañ loolu forcé nit ñi la, jël leen leen position par force, naan leen par force ngeen voté ko, mais c'est normal. Yow da ngaa bëgg a laaj baatu askan wi, yow da ngaa soxla suñu kàddu pour nu fal la, nga dem toog ni nii nii laa bëgg a doxale, voté leen ma. Mais ñun amuñu sañ-sañ ne la ñun tamit nii lañ bëgg ñu doxee, dugalal ñu ko ci. Mais ñun proposition boobu la ñu am. Yow proposé nga ñu sa programme ne na leen doy, ñu ne waaw d'accord, mais ñun tamit am nañ programme, mooy agenda LGBT bi neexuñu, ndax mën nga ko freiner wala mënoo ko freiner? Nga ne ah non non non, du ngeen ma ko imposer, ah sama sago laa koy defee. Ah non non, kon suñu carte duñ la ko jox. Loolu mooy ñun tamit duñ la fal. Léegi nag boo ko waxee nit ñu ne waaw kon yéen da ngeen a contre wala da ngeen a far, da ngeen a war a neutre. Man xaw ma luy neutre, neutre moom def ma ko, mais fu dëgg nekk fa laay far. Neutre nag damaa xamul lu muy tekki, mais neutre mooy bu dee yow faroo fenn, man moom du ma neutre, mais fu dëgg bi nekk laay féete. Ku contre góor jigéen ànd na ak yow, ku contrôle góor jigéen du ma ànd ak yow. Bu ma la mënee xeex dama lay xeex, ak moddu xeex ba nu mu demee nag. Loolu mooy li jaadu. Mais neutre mooy kii day xeex góor jigéen ne d'accorduma ci, kii nee na moom góor jigéen du ko mas a tere, nga ne ñoom ñaar ñoom ñoo yem ci man. Bu dee loolooy neutre, kon neutre mooy naa feq. Mais ñaar ñu yemul kenn du leen yemale. Man kii xeex góor jigéen ak ki ka xeexul du ñu yem ci man. Képp kuy arrêté agenda LGBT bi d'accord na ak yow. Naam.
Xam-xam toog na ci télé bi mu ne góor jigéen amul ci Alxuraan.
Waaw, dégg nga li Cheikh Abdallah wax, nee na boroom xam-xam toog na ci télé bi ne góor jigéen amul ci Alxuraan, maanaam Alxuraan waxu ci dara daal, kenn terewu. Te kooku jàng na, doomu sëriñ la, kilifa la ci réew mi, ñu di ko déglu. Waa xam nga ne kooku kay su ko ñii dégloo fan la ñu jëm? Wallahi loolu nag li muy tegtale mooy affaire bu sérieux la ci àddina bii nu jëm. Ku ko sóoraale wul, jàppee ko lu woyof, yaa ngi sànq sa bopp, mais du lu woyof. Jàpp nga ne ngóor jigéen lu bon la, yow loolu sa combat la yow. Te ñoom it ñu taxaw ci taxawaay bu am solo, parce que ñoom ñoo yore waxukaay yi nga xam ne fa la ñëpp di waxee. Buñ ci góorgóorloo am nañ yaakaar ne dina sotti. Li ñuy jeexalee te moom mooy suñu waxtaanu tey wi nag, mooy kàddu yu ñaaw yi nu xewal te di ko teg ci kàddu ci deru gor yi.
Léegi kuñ dul saaga amul, kuñ dul xas amul. Mais loolu ba kañ? Booy ubbi réseaux sociaux yi, dëgg la, da nga fay fekk lu baax, mais da nga fay fekk xeeti saaga yu ne saaga ay kilifa. Mais mu tege fan? Man dama xamul ñàkk a d'accord ak nit lan la jotee nga di ko saaga. D'accord ak moom doy na kese, doy na ci nit mu jël position, nga jël position ne ànduma ak yow, mais loolu doy na. Waaye boole ci di ko saaga ndey ak di ko xas ak di yàq deram, loolu lu mën a ñàkk la. Gis ngeen coow yi ci am ci semaine bii nu génn. Loolu nag dama jàpp ne su doon l'islam la, bi ñu ko réglé yàgg na. L'islam dafa réglé xas gor. L'islam boo xasee gor dañ lay caw 80 coups, maanaam 80 yar. Mais fii boo xasee ni dara du la ci fekk, parce que mënoo fekk gor soo xam ne gor su set wicc la, xamul lu dul jaamu Yàlla, jub, liggéeyi liggéeyam, jàpp njaamuram, nga dem ca pénc ma teg ci deram bi loo xam ne ku ko dégg jéppi ko, après dem sa yoon te dara du la ci fekk, te moom du mën a fayu, du mën a fayu. Lu tax? Parce que bokku leen yéen ñaar. Am na ñoo xam ne seexlu nañoo xas nit, seexlu nañu ko. Waaw, yow nga sëgg ci deru gor yi di xas, di saaga, taal say vidéo, lu la neex def, après dara du la ci fekk. Loolu bu ñu ko réglé wul du baax. Ñu jëm baaxul de, xam ngeen ne te loolu bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ benn kilifa. Xëy na dafay dal ci autorité politique rek mu nekk événement, parce que heure boo saagaa ba saaga président moom loi day dal sa kaw, mais ku dul président bu ñu la saagaa du mujj fenn. Fii ay sëriñ sax def nañ vidéo saaga leen fi te dara la. Ñi leen di saaga chaque jour ñu ngi taal seeni vidéo di saaga. Mais léegi loolu mu tegee fan? Lu tax loi bi mënul nekk lu général? Li saaga président bu saaga ab sëriñ baa mu saaga keneen dañ ko war a jàpp duma ko, mbaa buñ ko dumawul nañ ko tëj ci kaso bi bokk, mbaa ñu teg ko ay daan sax ba ñu xam ne lii am na daan. Su ko defee loolu nag bu dee freiné wuñ ko, mooy àddina bi moom fii nu jëm, gor dana dem ba yàgg dootul génn këram lu dul dafay tëju ngir bëgg mucc. Te loolu bu amee musiba am. Bis bu demee ba gor yépp ragal toog ci seen ruq noppi ne pat, su boobaa musiba am. Ndax su boobaa saay-saay si dañuy gën a occuper public bi di def li leen neex, te gor ñi ñemeetuñoo wax, parce que ko wax ñu saagal. Tax naa ko benn mbokk bi mu ñuy taxé ay politiciens ngeen yu nëbbatoog yooyu, ma ne ko moo xam de booye boo nu nekk sax ay dëmm, waaye li ñu bëgg a wax ci penc moom kenn mënuñu koo teree wax. Yow ki naan la politicien nga, moom politicien la moom. Léegi lan moo ci nekk kon? Moom mi naan la yow politicien nga, moom day politique. Waaw, léegi lan moo nekk ci politique? Su dee politique baaxul ba mu bañ nga ne ci moom, lu mu ciy def moom? Su dee lu baax la ba mu nekk ci moom, lu tax mu la koy traité? Kon lu baax la, yéen ñaar ci bokk nekk. Su dee lu bon la, lu mu ciy def? Lan la ciy def? Mais loolu pour lan la? Noppi loola, parce que jël nga position boo xam ne gis nga ni lii lu bon la, nga ne lii lu bon la, ñu ne ah kon yow da ngay politique. Su dee loolooy politique de moom danañ yàgg politique de. Waaye lépp lu bon lu ñu xam mu jëm ci jikko yi, jëm ci diine ji, jëm ci dundinu askan wu metti wii, danañ ko wax de insha allahu taala. Léegi nag après ki naan la politicien la, na leen fi dund gi bàyyi, loolu du bàkkaar, loolu du bàkkaar. Et encore ñun foog ñu di ko leeral, bokkuñ ci benn parti, waaye suñu kàddu ak suñu carte ñun ñoo ko moom. Te dinañ xool képp koo xam ne lii ñuy def nii ñor na la, ñu ne kii doy nañu pour ñu jox ko ko, même buñ ko waxul publiquement ñu jox ko ko. Loolu droit la, l'islam moo ñu ko may, pénc mi mayaat ñu ko boole ci. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Waaye daal ñii yàq deru gor yi nañu xam ne diine ñaari xaaj. Yàlla nim la santee nga dem di julli di ñëw, di woor di joxe azak, parce que Yàlla moo la ko sant, Yàlla moo la tere ngay xas as gor mbaa nga di ko saaga. Mais boo jàppee ne fii ak yaa ngi def lu baax rek mucc nga daal, yow loo defati ci lu bon amul solo, ba léegi amagoo diine ju mat. Loolay wax anna diina chatraan, ahaduhuma tarkul manhiyat wal axaru fi'lu taat. Nee na diine ñaari xaaj la, boo matalul ñaar yépp genn wàllu diine nga am. Nee na mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Nee na tere yi nag boo ko bàyyee dem jëfe diine ji lañ la sant, nee na jëf ga buñ la koy fay dañ koy ful, dañ koy ful. Nee na fa aadaaukum ruaaukum fanzuru kayfa taruha. Mu ne maa ngi lay dénk nga xam ne yow ab sàmm nga, te jur gi ngay sàmm mooy sa cër yi nga moom, sa làmmiñ, sa bët, sa loxo, sa tànk, sa biir, sa awra. Ñii na nga leen sàmm ba bu ñu dem fu neexul Yàlla. Nee na na nga xam ne yowmal xiyam Yàlla dana la dëj Laaj sa cër yi loo mas a wax ci lu ñaaw ci as gor, di nga ko waxaat ci kanamu Yàlla. Ñu tibb sa tiyaaba ji jox ko, yow nga dese dara. Te bu dee 10 nit nga xas, ku nekk ñu buub sa tiyaaba yi jox ko, doo dese dara. Boo desewul dara, safara nga jëm. Waaw, te nee na munoo weddi parce que sa cër yi ñooy waxal seen bopp. Bu dee loxo dóoroon, loxo ne maa dóor. Bu dee làmmiñ a waxoon, làmmiñ na maa wax. Su dee tànk fa demoon doxi, tànk ne maa ko doxi woon. Waaw, loolu la sunu borom di wax ca suuratu Yaasin: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Nee na tey de seen tànk yi dana wax de. Waaw, te maa leen di waxloo, danaa tëj làmmiñ yi, waxloo loxo yeeg tànk yi. Waaw, cër yépp ku nekk loo defoon di nga taxaw wax ne maa defoon nangam. Soo demee ba amoo tiyaaba joo fayee, ñu ne diw mii la saaga woon, maa la xasoon, ñu jël bàkkaar yi kooku sotti la yow. Moom mu woyof, yow nga diis, ndax yaa ko tegoon lu ñaaw ci àddina, ñu teggiwaat ko sëfal la ko. Te foofa baale amu fa de. Yow mal xiyaam ku la baalul fii ba nga ñibbi, c'est fini. Foofu jaamu amu fa, baale amu fa. Ku lay baal na la baal fii bala ngaa dem. Foofu fay rek. Loolu mooy maliki yawmi diin. Yawmi diin maanaam bés boobu amul jaamu Yàlla, amul ñaan, amul saraxe, amul baale. Da ngay fay. Koo yoreloon ak fay rek, même bu dee sa papa la, da nga koy fay. Baal naa sama doom, c'est fini, amu fa. Dañu naan fay ko, nga fay ko. Amoo tiyaaba joo ko fay, ñu jël bàkkaar sol ko. Mais tey moom yow mi diini la, tey bésu fay la, moo xam ci Yàlla, moo xam ci jaam ñi, mais bésu fay la. Waaw, loolu di nga ko xam yow boo yal sa làmmiñ wii ne ci deru gor yi, lu la neex nga teg ko ci deru gor yi te jàpp ne dara du la ci fekk. Sa digganteeg Yàlla moom coupé na, yàgg na. Moom kay kañ ngay yëg ne sa digganteeg Yàlla coupé na, loolu mooy sa problème. Te boo deewee di nga ko xam, parce que am na ñoo xam ne pour ñu xam li xew fokk nu dee. Loolu la leen Yàlla nattoo. Am na ñu Yàlla baaxee nag, bala ñoo génn àddina yëg ni lii nuy def baaxul, ñu tuub. Mais am na ñoo xam ne dara mënu leen a alerter ba ñu freiné, dañuy dem ba mbëkk miir bi doog a taxaw. Kon nag mbokk yi, nee na ñu sàmm cër yi bu baax. Faxfaz jamia badanika wa xususan aadaaka sab'a, wa hiya al aynu wal udunu wal lisaanu wal batnu wal yaddu wal farju wal rijlu. Kon mbokk yi, ñu góorgóorluwaat bu baax te muslu ci ñi nga xam ne dañuy yàq deru gor. Ku ko ci def ci àddina dara fekku la ci, xamal ne yomal xiyam di nga ko def. Ñi koy jàllale tamit am nañ ci paar, mooy taskatu xabaar yi. Ñoom loo wax ci lu bon ñoo la koy jàllaleel, mais ñooñu ay complice lañ. Ku saaga nit nga jàllale saaga wi, yow saaga nga kooku yow. Même bu dee def ko bind nga partagé mbind mi, yow bokk nga ci loolu yow. Te ñoom loolu rek la ñuy def. Te nag ñoom kenn du leen saaga. Fu ñu waxee ci nit lu bon, ñu jox la micro nga wax, mbaa ñu dëpp la caméra nga wax ci nit lu bon, wax ko lu ko neex, ñu jël ko tas ko ci àddina bi, ne la am nga droit de réponse. Te ñoom boo leen saagaa duñ ko teg. Mais ñoom loolu fan lañ ko teg? Journaliste yi mën nga toog ñoom ci plateau, ñu invité la, nga xas ku la neex, te ñoom boo leen xasee ñu faree ne la. Loolu mooy la bàyyi ko mu xas la, bu paree nga fayu, mbaa nga dem ci beneen plateau nga fayu ji. Ni ngay yëgee ne bu ñu leen xasee ni muy méttee, noonu la ñu war a yëgee ne deru gor yi ñuy sëgg ñoom suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di bind lu leen neex, làqutu sa biiru di bind lu la neex, kee toog ci caméra am di wax lu ko neex. Su ëllëgee benn waay saaga la rek, àddina tukki. Noonu nga war a yëgee ne ndeke li may teg ci deru gor yi baaxul. Te loolu nag du ñu jural lu dul dañuy sori Yàlla. Yan ci Yàlla musal, yan baal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.